Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indil gént gokk moom it nit ñi bari na liñ koy laaj ak di ko gént, muy gént gumba wala nga gént gis ku gumba. Gént gumba nag li ci gëna bari loolu dana firi ak jaaxle, dana firi ku réer, maanaam ko xam ne dafa nekk ci lu baaxut, dana ko tekki. Ku gént gis say bët nag weex tàll, nga xam ne gisoo dara, kooku jaaxle gu yàgg lay doon ci moom. Loolu dana tekki jaaxle gu yàgg ci moom. Ba tey ku gént gis say bët melni am ñax, lu melni am ñaxa ci sax, loolu dana tekki gumba, dana tekki bët yoo xam ne day ñàkk gis. Ba tey ku gént gis ñu far say bët, loolu dana tekki ak ñàkk gis, dana firi génn ci lu baax, dana tekki génn ci lu baax. Ba tey ku gént gumba ba yàgg ci gént gi, say bët ñëwaat ngay xoolaat, kooku dana tekki jaaxle guy deñ, loolu dana tekki jaaxle guy deñ. Ba tey bu fekkoon ne dangay listixaar dara ak lu mëna mel rek, moo xam dangay dugg ci soxna, moo xam dangay dugg ci borom kër, moo xam dangay listixaar aw yoon, moo xam dangay listixaar kër, moo xam dangay listixaar koy àndal wala liggéey, soo génte gumba dañ lay xamal ne boo ci duggee dang ci am ak jaaxle ak ñàkk gindiku. Ba tey ku gént di wombat gumba di ko wan yoon, loolu dangay fekk ku am ak jaaxle nga koy dimbali ak di ko teg ci yoon, dana tekki loolu. Ku gént gumba di yalwaan, loolu dana tekki ku nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne day sàkku ko ci dimbali. Tekki wul ne day gumba apare muy yalwaan, waaye day tekki ne day nekk ci ak jaaxle gog day wër ko ci dimbali. Waaw, bu fekkee nit ñi dañ koy ñi koy sarax nag, loolu jaaxle googu dana ci am ndimbal. Ba tey ñaarit boo géntee ko xam ne dafa nekk barsàq, nga gént mu gumba, kooku ay nattu la ci moom ak ay jafeñ-jafeñ, ku aajowoo fidaawu la, ku aajowoo ay ñaan la. Kon mbokk yi, di ab tënk la woon rek ci ku gént gumba wala nga gis ku gumba, ndax moom it bari na nit ñi liñ koy gént lool. Ngeen wéy di abona ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.